صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Di fas yéene dugg ci biir waxtaan bi, di leen jottali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yu bàyyi ko ci ki fi nekk jëmmi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mboolem ay yéenam ak i naalam te dara génn ci liggéey Serigne Touba. Muy kilifa bu ma sëkk kilifa, kilifa boo xam ne li ñuy dooy kilifa foo ko gisee rek sax dem ci moom mooy delloo la ci sa borom. Muy kilifa boo xam ne itam ku ko xam ci mën a muñ, mën a dékku ak fàtte boppam lu néew néew la. Muy jëmm joo xam ne la ko waaye juróom Cheikh Mamadou Bassir seeraloon rek nekk ma jaaxal de mooy Mountakha, ndax moom daa bëggul dara. Moo ka bëgg naa dara de waaye la ma bëgg moo jafe. Kon kilifa bu mel noonu ku ko am war ngay fàttali bu baax ci ginnaaw bi nga nekk, ndax doy na sëkk seere mooy seetu Serigne Touba bi njëkk a taxaw doomu Serigne Touba ci ndigalu Serigne Saliou. Bi mu demee ba doomu Serigne Touba yi noppi jiite ci jullikaay bi itam Serigne Saliou moom la tànnoon taxawu ñu ko wax ci yoonu. Kon le Serigne bi daa wax rek li yées ci àdduna mooy xam loo amut ak am loo amut. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu topp ci gannaaw bi suñu kilifa, ndax moom kat kenn mënu koo xeeb ci dara, du ci jikko, du ci jëf, du ci xalaat, du ci doxalin. Te yitteem yëpp génnut yërmande ci nit ñi, génnut bëgg ñëpp am jàmm, boole ko nag jaam Yàlla bu ma sëkk te bu fépp fu jëfam génnee ñëpp xam ne jëf ci dara mënu ci xeeb. Kon ñu koy ñaan mu yàgg fi daal di nuyu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne moo leen jox ndigal. Yàgg na ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jëlee liggéey bi teg ko ci sama loxo, maa ngi koy fàttali Sëriñ Moussa léegi. Sëriñ Mountakha moo woote woon ci kër Sëriñ Tuubaa ñëpp toog, booba Cheikh Sidi Mokhtar bi nekk mooy ci at mu njëkk ma mu woote woo jëmale Sëriñ Tuubaa gépp neen daa boobu ngeen ànd Basiiru jàppale ko ci liggéey bi, ndax bu ma soññee bi tam Sëriñ Moussa yaa maa ngi ko seere léegi waxoon na ci mu wax ci ñëpp ba ca jataay ba waxoon na fa kàddu bu diis ne bu ma ko sañoon tamal ko de man mii maay laxasaa toog ci ginnaaw, waaye du ma dañ dina ci ginnaaw ba nii waxtu wala dama danaan ma li jiitu ci sama liggéey mooy sàmmal la liggéey bi ak loola ci noppal. Kon nag ñu koy suñu cat ci moom Yàlla ak suñu tubaab yi ko seetal bu toon lépp itam xam gi ñu xam li muy daj ci diggam ak boromam ngir bëgg ñëpp am jàmm, fu ngeen yëkkate mu fu ngeen déggee mu santaane bés ko xamoon lam ci dexañ ci biir ngir bëgg ñëpp am jàmm am xéewal, nit ñi fuñ toll war nañ koy ñaaw yàlla ñu tànn. Kon ñu ngi nuyu suñu kilifa yi baax yi nga xam ne ak comité organisation bi nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi nii ren la ci 16 at wala 7, waaye boobu ba léegi nii kenn tayiwu ci, kenn toqiwu ci, waxtu ne dañ seen procès di gën a yokk ngir xam nañ ne Sëriñ Tuubaa lañuy liggéey. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd gi ci liggéey bi, ndax loolu itam noonu la Sëriñ Tuubaa doxaloon aw liggéeyam. Ñoom ñëpp ci ne sama Sëriñ Tuubaa lu mu mos ci def ñoom la ko daa ànd, moo tax ñu itam ci yoon woowu képp la ñu def te loolu Sëriñ Tuubaa itam noonu lay def. Kon ñu ngi leen di sant, di sant mboolem fi teew yëpp, di jot li kàddu yi nuyoo nag yoo xam ne ñu ngi koy teg ci loxol gouverneur de la région bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak service yi mu ko seqal, te ka ci jiitu du préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, nga xam ne ndaje yi njëkkoon def ci commune Touba Ca Serigne Ousmane teewe ko ak Serigne Abdou Lahad Ka ñoo ko àndoon ba liggéey ca lépp solo ci liggéey demaat ca ndaje Mbàkke, waaye defaat ko ci commune ba ndax mu gën a yaatu ba li cëpp ñu waxtaan ko ak chef de service yi ko seqaloon. Kon gouverneur ñu ngi yëkkati nuyoo di ko teg ci sa loxo nga jottali ñu ko ku jiite réew mi tey di président Diomaye Faye, di ko yóbbante nuyoo sëriñ bi ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi. Te buñ ci tuddee premier ministre Ousmane Sonko, tudd ci ministre de l'intérieur mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu màggal gi ndax wàllu diine ji ci foofu la nekk. Di leen ñaanal suñu borom dimbali leen ba yaakaar ji réew mi am ci suñu borom bañ koo tas, ndax yaakaar rek nit ñi moo tax ñu fal leen. Suñu kilifa bu baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne yaar rek a fi am, ci la xëyee ak ci la gontoo. Mu ne ki la xëyee daa tëdd bu guddi jaaxle ci biir xelam, xalaat ba sonn, xelam daj la, moo ne rek waaye ni nga fexe ba yaakaar bi bu mu tase ci yow. Nee na ci la gontoo itam daa xëy woon fee ne yaakaaram ne fa, mu dem fa ba ngoon yaakaaram tase fa mu gontoo la. Kon dikk ne nga fexe ba yaakaar bi dootul tas. Kon nag ñu ngi rafetlu liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb. Xam naa buñ demee ba ci biir Serigne Ousmane bi nga xam ne mooy saytu kuréel bi nga xam ne mooy saytu màggal bi ak ñi mu ko àndal ak Serigne Abdou Lahad Ka, danañ leeral li jëm ci wàllu liggéey bi fi ñu ci toll ak li ñu ci war a joyante, ndax màggal gi moom bisu Serigne Touba la. Suñ borom def ci tawfeex fi ñu ko wootee tey ci ndaje mii di gouvernance bu Njaaréem. Serigne Touba fii la jëkk a wootee màggal gi 1921 wala 22, daa am juróom nag waaye génn ñaari at yooyu. Ci la Serigne Touba xëy bis ne nattu yi ma sama borom doon te jeex na, li des ci sama dund lépp ak pay la ak xéewal. Màggal gi saa su aseetee xéewal bu ma suñ borom defaat da koy fulaat ba mu toll noonu. Fii la ko woote woon ci Njaaréem, yëmutoon ci woote ko wax ko, waaye da koo tag njëkk a tàmbali moom ci boppam ci biir këram, mu mujj màggal gi dem ba génn penc mi. Kon sëriñ bi lii muy woote waat ñi fi njabootu Serigne Touba gi fi wutu yëpp di ko woote ndigalul Serigne Touba waxoon ci ay waxam yu rëy. Ginnaaw bi itam ñi ko fi wutu ñëpp wéyal ko, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi nekkee ñu ko daa dundal ni ko sëriñ bi daa dundale, te boo ko ne danga ko daa gis sa kër. Ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw woote ko ca Touba ne ndegam sëriñ bi kat mi ngi Touba, nañ ko woote foofa. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw woote waat ko. Bi mu ko wootee itam Cheikh Mouhamadou Fadil dégg nga la waxoon ba mu ko daa waxoon ne waa penk bi dañoo am bis, waa sow bi itam ma bëgg ñu am bis. Kon yaakaar naa ñaanam boobu àdduna sépp teg nañ ci bët. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi ñëwee dafa wax ne màggalu Touba mooy suñu fête indépendance. Da ko wax ñëpp yi dégg, te loole itam lu wér a wér la, ndax fête indépendance bu agsee ci Sénégal, bis bi Sénégal moo boppam ci Sahel, yaakaar naa ñi ëpp xam ne tey kenn liggéeyu ci lañ ko yëgee wala ci télévision lañ ko yëgee. Waaye màggal Touba képp mooy màggal boo xam ne boo demoon Dakar tey boo yeexee sax jafe-jafe oto bu la yóbbu da ko am. Kon màggal Touba la sëñ bi daal waxam mooy suñu dëgg-dëgg fête indépendance mooy lu wér, ndax bu Sëriñ Touba demutoon ci géej gi kon tey l'islam dana far ci l'islam, dana saa far ci Sénégal, kéefar dana fi not ak tubaab bi dana fi not. Sëriñ Touba dogu gi mu dogoon liggéeyal borom ci bis bi ba suñ borom fayee ko li mu ko fayee, loolu waral ñu jot suñ bopp. Kon màggal Touba mooy dëgg dëgg fête indépendance. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké dadaa wax bu màggal Touba bi jubsee nit ñi di jàmbat réew mi dafa naqari, ndax nit ñi moom noonu la àdduna baaxoo. Mu ne leen màggal gi de jërut xalaat, ndax koo xam ne yaay defar bis ñëpp sa bis mënta waxaale. Serigne Saliou nag doo ko tënkoon ci lu gàtt, daa waxoon ne màggal Touba de gan ñi bëriwut, ndax mooy kilifa diine yi ak waa nguur gi, ñu ci des ñëpp nag taalibe yu siyaare seen sëriñ bi. Daane moo tax màggal organise ko dafa nuru lu jafe, waaye lu yomb la, ndax li tax mooy taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Loolu la ko jàpp naa ne Foo xool gis ko. Bi nga fi bàyyi ko itam Cheikh Mouhamadou Bara, comité organisation bii ñuy wax tey ci nekk na tàmbali. Cheikh Sidi Moukhtar itam ñëw yokkaat ko dolli ci yu bari bari ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla fi yàgg te wér, moom itam dayo boobu ñooy joxaatam da ko gën a yëkkatiwaat ngir xam ne bis bi mooy suñuy defar àdduna ak suñuy defar àllaaxira. Njàng mi mu woote woon bu yàggul bokk na ci daan def façon ndax day mbirum baati lépp di su ko mën a leeral, waaye ba la ci mujj mooy waajale ko Màggal Tuubaa. Kon xam na Màggal Tuubaa fi day toll. Kon màggal gi rek du jar sori ci li tax, ndax Serigne Touba lu dox digg ma borom la moo xëy bis wax ne loo ko ci ñëpp santal Yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem am xaar rek la ci njëkk rek mooy am xaar. Kon ak jaamu Yàlla ci Màggal Tuubaa gi la ci jiitu mooy ndigal li ci Serigne Touba defal. Leneen lu ci dolli ko waat dañ ko ci dolliwaat ngir xam ne lu baax la ak bañ nit ñi def loxo yi, waaye lam ci digleel boppam nag te léeg-léeg ñenn ñi mel ne kuy bëgg a jëli jeex di ko teg ci kaw, waaye suñ moom la mu ci santaane woon mooy bernde. Kon màggal bi bisu bernde la. Loolu itam du lu jar la Yàlla, Sëriñ Tuubaa deful luñ koy layee. Bisu Tabaski bii ñu weesu rek suñ borom dafa wax, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit defalu ci jaamu Yàlla lu gën rek lu ko jëm xaar. Kon bisu màggal ñoo la demee. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ba ko sëriñ bi wootee itam mag ñi daa ko tuddee ak Tabaski waat. Sëriñ Saliou moo njëkk a wax ne moo ne Sëriñ Tuubaa moo njëkk a wax ne bu leen koy Tabaski waat ndax loolu day far sunna Sayyidina Ibrahima. Kon dee leen ko tuddee ak màggal, baatu màggal ci Sëriñ Tuubaa la ko jógee. Kon loolu mooy dox ba léegi. Màggal gi nag moom yaari fànn la, mooy fànn gi nga xam ne nguur gi ñoo koy def, te li ci ëpp mooy li jëm ci wàllu ndox. Kon loolu itam xam naa bu ci duggee daañu wax fi ñu ci toll ak jéego yi ci def. Kon ñu ngi leen ci ñaan baax ñu gën ci góorgóorlu. La ci des mooy wàllu assainissement bi nga xam ne dëkk bi xam nañ liñ ci jànkonteel te màggal gi rek nekk ci digg nawet bi. Loolu itam yéen da ngeen leeral fa ci toll. Ba ca des it mooy wàllu courant. Courant bi itam xam ngeen ne Touba ni muy màgg di ëpp, ndax ay 2003 2004 Touba mi ngi tolloon ci 20 méga la ca la toll. Fii may wax ak yéen nii dem na ba àgg ci 100 mégawatt. Kon dëkk buy màggee noonu, bu ngeen gisee ci jamono yi Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade daañu def at mu jot ñu maye courant bu bari ci dëkk bi. Mu jug Abdoulaye daana def at mu jot ñaari at yu mujj mu juumut, at mu njëkk ma 50 kilomètres lañ joxe, at mu mujj ma 2011 ñu joxe 100 kilomètres. 100 kilomètres yooyu itam dañ ko daan tas ci quartier yi dëkk bi, ndax xam ngeen Touba ni mu bindoo, amul benn quartier booy dem ña fay dëkk benn kilifa ko sanc ay teen jox ko ay teen bi. Booy daa mooy dëkk boo xam ne Sëriñ Touba joxoon ndigal mu ne woon ci bitti Touba, Touba dem ba mëdd ko la war ak si Touba ak si fa kilifa boobu ñaan ko noonu lañ ko daa séddalee ci biir kër yi. Yàlla def nag 2012 bi président Macky Sall ñëwee ci nguur gi, ministre ba yoroon énergie bi mu xoolee kayit yi xamul nu mu demee, ndax nguur gi yees loolu toujours baaxoon na ci am. Bi mu xoolee kër yi ñu tudd Daaru Xudoos, tudd Daaru Minam, tudd Daaru Muxti, tudd Daaru Salaam, tudd ko Mamour Diarra, tudd ko Cheikh Ibrahima, xamul nu mu demee. Mu ne man xawma courant buy jëm ci ay këri kilifa, li ma xam mooy courant bu jëm ci population. Wax ko ci conseil des ministres, Yàlla def kumpa am ca, loolaa waral excitation yi ñu ngi koy def sax, waaye amul ci benn excitation bu jaaral ci kilifa. Dañuy def ko ci dëkk bi, ñun ñi ci dëkk bi sax duñ ci am dara. Loolu itam damaa bëgg mu leer, ndax kilifa yëpp dañuy ñëw ci man di ko sàkk. Bu ma ko mosaan sàkk fii dama ko waxaat, bu ñu demee ba ci cat la duñ ko def te duñ xam nu mu demee. Loolu daa mat a leer. Assainissement bi itam bu ngeen ma seet dégg ma wax ci loolu, kon weesuwuma ci, xawma ci lu weesu defar nañ seen plan, defar seen yitte, Ba noppi ne ma fii lañ ko def, xawma ci dara su lu weesu loolu. Man mii di wax ak yéen sama kër gis ngeen dama assainissement ak ci kon noonu la demee. Loolu tamit day mat a leeral ndax nit ñi xam ni demee. Du courant boo xam ne joxeetuñ ko woon sax ci mujj gi, waaye bañ ko daa joxee nii la daa demee. Ndax kilifa bu ne, taalibe bu ne, taalibe yi amuñ accès ci maa dem ci nguur gi di leen ñaan courant ak seen kër. Ku ci ne sa kilifa ngay dem, seen kilifa yooyu itam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa la ñu war a dem, kooku jox ma kàddu ma war ko liggéey noonu rek la demee. Waaye moom li ci am solo rek mooy loolu moom seen war a boo xam ne ñoo ko war def mooy wàllu ndox mi. Loolu yëfi état la, du yëfi Touba, ndax Touba moom yaakaar naa la ñu war a def lépp ñoo ngi koy def. Ndax Touba képp ngay dikk di dugg ci dëkk ba fekk ak hôpital ñun la daayira ko def, nga gis éclairage public ñun la daayira ko def, nga gis ay poste de santé ñun la ab daayira ko def, nga gis ay tëli ñun la ab daayira ko def, nga gis ay résidence ñun la ab daayira ko def. Kon murid yi moom nangoo liggéey jàpp naa ci ñoom la tàmbalee. Kon nag màggal gi moom borom def na ko ba noppi, ñun nag li leen ci war xam ne yéen a ngi ci. Kon ñu ngi déglu fi ñu ci toll, sëñ Ousmane ñoo ko sëñ Bianca ñu ko leeral ak service yi fi teew. Waaye xam ngeen ne loo xam ne Serigne Touba ba mu koy njëkkee def génnutoon biir këram, waaye daale woon na it ne màggal gi dana dem ba àgg foo xam ne ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu borom bi bind nit ñi doo xam la fay teew ci mbooloo toll. Xayma bi nga xam ne nag waa université ba ndax Moubarak Lo moo njëkk def xayma 2011 moo jur sax màggal gi tey ñu def ko fête indépendance. Bañ defee xayma ba la ko njëkkee dañ daa wax naan màggal Tuubaa dañ daanal économie yooyu ndax nit ñi duñ liggéey. Bañ defee étude bi nag ci lañ xam ne màggal gi day yëkkati économie yooyu. Keroog bañ ko wax président Abdoulaye Wade, man Moubarak Lo maître Madické Niang ñoo fekk jotaay ba ñu bëgg a julli ji àjjuma. Ba ko Moubarak Lo waxee ne ko màggal gi dañ ko defee indépendance, Abdoulaye Wade dara ko loolu mënta nekk ndax Sénégal conflit yi dafay bari, mënoo defal Touba bàyyi fa des, boo ko defee di indi coow. Mu ne ko bokkul, man mii di wax yow bokkuma Touba, Kokki la dëkk. Bu fekkoon damay défendre Kokki laay défendre, waaye Touba dafa tolluwute fenn. Wax joojee nag moo ñu topp ba léegi mooy bëgg jàppe Touba dëkk boo xam ne dëkkub sëriñ la, màggal Touba ñu xool lu tuuti ñu def ko fa bu jàllee ba déwénati. Touba tollutu foofu ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba da na ngeen ne daaw bi ñuy def étude yi dañoo wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën mag Sénégal. Ba fa biñ mi def recensement bi ñëwee ànd ak waa commune bi ak waa Touba ci kanam ak mbooloo mu bari ba ndikkee ba ne ko recensement bi ngeen di def dafa baaxut. Bu fekkee baaxut nag ñun danañ jël suñu responsabilité defal suñu bopp recensement. Ndax comme état buy natt day xool ñu dëkk ci dëkk ba gis nañ ne Touba wóor na ne li fi dëkk mën na 2 million. Yàlla def ñoom ñu def recensement bi gën nañ caa yokk yitte ba wax ne Touba léegi tey mooy dëkk commune bi ëpp ci Sénégal. Doonte la nag fa mu àgg lépp ñu bari bindul, waaye baax na ba tey rek ndax lu ci mën a xew étude bi nga xam ne université Bambey def na ko daaw muy étude bu wóor boo xam ne ko dem bëgg gis kayit bi da nga ko gis fu wóor la tege. Bi ñu xoolee daaw màggal bi dépense yi jëm ci biir kër yi rek dem na 74 milliards. Dépense yi jëm ci kër yi dem na 74 milliards. Bu ñu xoolee xar yi ak nag yi ganaar yi dem na 33 milliards bu néewee ba néew. Kon loolu bu ñu xoolee budget total bi yëpp ñi defaraat kër yi ñi xaalis bi jóge bitim réew am na ci genn këru bu yónnee xaalis boo xam ne rek wax na ma ci làmmiñam ne ma ñetti fan màggal bi 3 milliards dugg na ci biir dëkk bi jaar ci moom benn kër. Banque xam ngeen ne ko fa dem day am jafe-jafe. Kon màggal Tuubaa li muy dugg ci réew mi ñoom ci seen xayma yi gën a néew weesu na 240 milliards. Kon 240 milliards yooyu képp jàpp naa ne xanaa 2 at wala 3 at képp buñ ko defoon war naa mën a defal dëkk bi. Te dëkk bi ko xam ko ne xam ne Touba nag duñ jàmbat ndax loolu Serigne Touba dañu koo tere. Képp ku fi nekk jiite réew mi boo defee lu baax dañ koy sant, bu fekkente ne lañ séntu matut tam du tax ñu xarab la, loolu moom Serigne Touba dañu ko tere.
Nachaxtu bi shukri shikayatan fala ashku lahu durri wa durri abada. Waaye bu ngeen di xool ci li weesu lépp, ñoom ñëpp jàmbaar lañ leen, sant nañ leen bu baax a baax, ndax teraanga kenn du ko xeeb. Waaye buñ xoolee Touba dayo bi fi mu àgg, xam ngeen dëkk bi genn kaar bi sax, kaaru dëkk bi sax dañu koy tëdd. Assainissement bi itam xam ngeen daanaka dëkk bi bari suñ Tuubaa, waaye xaw naa yàqu daanaka. Ndax boo demee ba kër yi wër jumaa ji, fee ñuy def cérémonie officielle ba fa ñu teg baas ba, daanaka lu jege 100 million ña ngi ko ci bëgg a ñàkk ngir mën faa teg baas ba. Kon xam nga ne loolu bu mu ci jublu dëkk bi dañ yàqu. Loolu nag responsabilité état du lu Serigne Touba rek, loolu état ko war a def. Kon loolu itam nañ ko gëstu te saytu ko te xam ne ndox mi li muy baax baax baax, réseau bu baax moo ko gën. Ndax 38 forage wala 37 xam ngeen xëju ci Touba, ndax capitale région yëpp boo xooloon ay fukki forage fukki forage ak ñaar weesu te seen ndox moo yor. Kon Touba réseau bi dafa yàqu, am na ci foo xam ne ñu ko gas wax nañ boo ko laalee moom nga wax. Boo demee tey kër Sëñ Abdou Lahad ndox maa nga ci biir, nga dem kër Sëñ Abdou Lahad ndox maa nga ci biir, armeel yu bari yàqu nañ ndax ndox mu bari. Boo demee kër Sëñ Saliou ndox maa nga ci biir, Sëñ Cheikh daaw tabax mu fa doon def lu ne lañ def daaw jël ngir mën ko faa tabax. Boo demee fépp ba ci pencum Darou Khoudoss, kon ndox mi mi ngi bëgg yàq dëkk bi. Kon loolu mooy sax li gën a jàmp mooy assainissement bi ak réseau bi. Kon loolu ñu ngi leen koy fàttali, ndax màggal gi day loo xam ne mooy Sénégal, ndax ginnaaw jaamu Yàlla gi ci Serigne Touba santaane wax la mu ci deere waxoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko buñ demee ba ëllëg àjjana amatu bis, waaye ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne bi moo bindoon àdduna, képp ku daa sonn ci sama bis bii da nga gis teraanga yu dolli ko ci yow yoo da nga am bis bi. Kon màggal gi jàmm bu amee ci Sénégal dëgg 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 dëgg, kenn tudd fi wàllu xeet, Sénégal gépp nekk benn, màggal gi bokk na ci suyuni ci wàllu mag wax. Ndax étude bi wane na ne 56% yi ci ñuy màggal si ay wolof lañu, 22% yi ay séeréer lañu, 11% yi ay alpulaar lañu, 5% yi ay pël lañu, 3% yi ay joolaa lañu, 1% bi jeex mooy yeneen xeet. Bi ñu xoolee màggal gi itam wax nañ ne 15% yi doonuñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa, seen mbokki jullit dañ ñëw ànd ak ñoom màggal. 1% yi nekkuñ sax ay jullit fa. Kon loolu lii gën a dëgëral bennoo Sénégal, màggal Tuubaa yi suñu ci loolu bare bare. Kon nag ñaan ñu ngi ñaan ñu àgg jàmm ba Yàlla dimbali ci ba ndam luñ ci daa am ñu am ci lu ko ëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw itam, suñu borom dimbali leen, kàttan leen ba lu ngeen ci daa def rek mu gën a yomb ci yéen, ndax xam nañ tolluwaayu réew mi fi mu toll. Moo tax am na ci soññe yoo xam ne sax du jar àgg ci, ndax seen daal daa wax ne ku ne la jàkk bu ko ne gëstu ma. Nit bu fekkente ne xam na jàngoro, xam na ko ci wax, foofa lu door ak si jiru sonn foofa lañ ci yemale kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.